Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Li mu fi wax téere la ala kulli haalin. Di sant di gërëm nag mbokk mi nga xam ne mooy sabab jotaay bi, ginnaaw bi ñu sante gërëm surtout Cheikh Ahmad Tijane bi nga xam ne taaral na également jotaay bi. Alhamdulilahi, ñu ànd ak Thierno Ismaïl Dia, wuutu fi Mawlana Cheikh Ibn Khayr, nga xam ne alhamdulilah rabbil alamina, lii lépp ci mbaaxam la, ci ndonom la, ci maanaa ronu ci keppaaru Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Alhamdulilahi, ñi ngi sant di gërëm, di ñaan yal na Yàlla yokk leeru Haj Abdallah Niass bi nga xam ne moo ñu dooral gàmmu gane àdduna Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Maa ngi fàttaliku nag benn jotaay, cérémonie officielle ci Taïba, sëriñ bi di présenté ñi toogoon ci tribune bi ci peggam. Bi mu ñëwee ba ci Cheikhul Xayri, mu ne ko nag kii Cheikhul Xayri maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax lépp lu mooy yëkkati moo ci jiitu. Guddi gi bi Cheikh di yóbbu adiyam, man ànd naa ci. Bi mu tegee enveloppe bi ci loxo sëriñ bi, ne ko ñu ngi lay sant di la gërëm, yow mi nga xam ne yaa ñu dooral gàmmu Cheikh Ibrahim Niass. Haj Abdoulaye tontu ko ne ko man kay maa lay sant di la gërëm, ndax bi ma dooree événement bi yaa ma ci jàppale. Ah, wax na ko ci bâche bi, dëgg la. Kon Thierno Amane Ndiaye mii nga xam ne moo organisé lii tey di gàmmuwaat ismu Taïba, nga xam ne mi ngi duggee ci fayda bi ginnaaw sëriñ bi junj na ko sànq, moom it leeral na ci, daje na ak Cheikh Ibrahim ndaje goo xam ne gi nee na moom jaxaran la sax. Man maa ngi fàttaliku histoire bi, xam naa ko bu baax a baax a baax. Boobu xamul dara ci affaire fayda bi, waaye bàyyi ñëw na ba këram ci Gosaas. Ala kulli halin, ginnaaw bi mu wonee famille bi, bi mu gisee photo Baye, mu ne ah, kii de moo fi ñëwoon. Ñu borom photo bi ne ko non, kii nag nekkatul ci àdduna. Ala kulli halin, loolu mooy buntam. Waaye bi mu ñëwee directement ci loxo Haj Abdullahi la ñëw, moo ko tarbi fii. Ginnaaw loolu teg ko ci loxo Mawlana Cheikh Ibn Khayr. Kon bu fekkente ne moom it mi ngi ci diggante Haj Abdullahi ak Cheikh ba di màggal ismu gàmmu Tayba bii nga xam ne bi ko sëriñ bi maanaa dooree, Cheikh Hamdullahi bokk na ci ñu taxaw jàppale ko ci ba ràññee ko ci ba sëriñ bi seedeel ko loolu. Kon lii du loo xam ne dafa bett ala kulli halin. Donc ñu ngi koy félicité ci loolu, di ko sant di gërëm moom mi ñu may occasion ñu toog ak sang yi nga xam ne yàgg nañ taataan seeni waxtaan, la si ama Mouhamadul Qarish nga xam ne Yàlla boole woon nañu Mauritanie. Lu bari lu ma xam ci taarix fayda bi ci xayaat Cheikh Ibrahim, ci moom mii laa ko jëlee. Bari naa di ko wax ci samay waxtaan, ba ci Mouhamadul Bachir ñi nga xam ne ñooy ponki fayda bi, ñooy magi fayda bi, nekkoon fi démb ci keppaar maanaa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, nekk fi tey di continuer liggéey boobu. Alhamdulilahi, ba ci alhamdulilahi Mouhamad Boucar, di ko sant di ko gërëm ci conférence am yëpp. Man macha Allah, nii la day leer nañ te day jàngale lu bëri tamit. Yal na ko Yàlla saxal ci loolu bi jaahi nabi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi sant di gërëm mbokk yëpp. Bëgguñu tardel mag ñi ndax jotaay bi gudd na, toog bi aussi métti na ci mag. Ñu ngi leen di masawu coono, waaye di leen sant leen gërëm ci wuy si bi ñu wuy si ñëw taaral tant bi.
Ndax xaqatan alhamdulilahi mbir mi mbiru Baay la. Baay nag moom alhamdulilahi ñu sant Yàlla bu baax ci lu Yàlla defal. Maa ngi koy wax fan yi passé, ma ne leer bi nga xam ne xaqiqatan fa mu jógee sori na, nga xam ne leer bi nga xam ne moom la Yàlla tabaxee adduna bi muy leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wante nag askanu leer bi, wala nga ne mbóot bi nga xam ne moo ndàmb bi nga xam ne moo tëjoon leer bi, wàcc fii ci Afrique, fii ci Sénégal, fii ci Kaolack, fii ci Taïba Niassène, alhamdulilah, ba ñëw sanc fii Medina Baye. Yàlla maanaa wërsëgal ñu, dimbale ñu ba ñu ñëw di ci taataan, di ci jëriñu. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne fii amul sikki sàkk ku fi ñëw xaqiqatan ñëw nga ci rasul salaa sallam, waaye ca dëgg-dëggam, ca mazhar xaqiqa muhammadiya bi. Alhamdulilahi, Baye wax na ko xaqi moom laay wax, ma ne mbiru Baye ga gëmuma ne sëriñ si junju nañ ko fi sànq. Adduna bi tuuti na pour Cheikh Ibrahim ala kulli haalin, parce que xam nañ alam yi feeñ, xam nañ bu ci nekk ku ci sang, xam nañ bi ci kaw, xam nañ bi ci suuf. Wante nag moom Cheikh Ibrahim, alam bi nga xam ne moo fay sang boobu ca kanam la, ambassade bi moo feeñ, adduna bi yëpp gëlëm. Wax na ko raaytu rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxallis. Mu ne nag waaye wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi zal xatmi imaamul nujuba wa zalika kullan faydatu tijani madadu waral Mustafa al adnani wa zaka kullan minnatul mannaani ahmaduhu fi sirri wal jahri awjadani xaqan li jabril kasri li annani wakilu sirri sirri. Dégg naa ci xis yi journaliste laaj na ko ñaata taalibe nga am. Bàyyi ne man awma taalibe. Bu ne ah, millions yi nga am Nigéria, li nga am Cameroun, Afrique du Sud, Tchad, Mauritanie, nangam nangam. Mu ne danga maa laaj, maa war a tontu. Mu ne ko bisimilah. Mu ne man ñett laa jëflanteel sama dund. Ku njëkk ki yéeféer la, bëgg a dugg lislaam, ma wax ko kàddu seede yi, wax ko ponki lislaam yi, mu jaar ci kàddu yi, nangu ponk yi. Kooku jullit Ibrahima la wala jullit Yàlla? Ñu ne kooku jullit Yàlla. Mu ne kooku ñàkk naa ko. Ñaareel bi jullit la, bëgg a tariqa tijaani, am naa ci ndigal, ma wax ko sart yi, mu nangu, ma saako tariqa bi. Kooku taalibi tijaan la wala taalibi Ibrahima? Mu ne ko kooku taalibi tijaan la. Mu ne kooku it ñàkk naa ko. Mu ne ñetteel bi jullit la, taalibi tijaan, bëgg egg ci boromam, ma téye ci loxom ba ne ko haa anta wa rabbuka. Jaam bi boo ko jébbalee boromam, jaamu Yàlla wala jaamu Ibrahima? Mu ne ko jaamu Yàlla. Mu ne moo tax man la aw ma taalibe, aw jadani xaqan li jabril kasri li annani wakilu sirri sirri. Yàlla def mu indi rek pour jeng damm damm bi. Damm damm bi nag dafa am lëndëm ak bu leer. Bu lëndëm bi boobu yéeféer yi la, yëguñ sax ne Yàllaa ngi fi. Bu leer bi mooy julli yi nga xam ne gëm nañ Yàlla, nangu nañ Yàlla, ñu ngi jaamu Yàlla, waaye xamuñ am anamu, gisuñu ko, egguñ ci moom, yëguñu ko, nangu nañ nag lépp li mu wax. Bàyyi nag ñëw alhamdulilahi pour jokkali maanaa alhamdulilahi damma dam boobu, ndax ñaari sewnde yi nga xam ne moom la Yàlla tabaxee adduna bi, bii ci la génnee daayira nubuwa, bële ci la génnee daayira wilaya. Waaye nag waaye bi ma doon wax naan ma gisuma sewnde fayda, ma ne ko waaw, Majmal Bahrain ndaje ñaari sewnde yooyu, comme que bii nubuwa la, bële wilaya, seen ndaje lu muy nekk? Mu ne ah, kon loolu war a nekk fay. Ma ne ko wutal njëriñ, man ak yow nañu wut njëriñ. Tuuti nañ lool pour di jéem gëstu lii ak laa, nañu yakkal nañ ñu, nañ lekk, nañ naan, ala kulli haalin. Bi nga xamante ne alhamdulilahi ñaar yooyu daje nañ, nga xam ne kanzu bii nga xam ne amutoon wujud, amutoon melokaan, amutoon tur, amutoon dara, tey Yàlla tabaxal ko kër ba mu nekk wàccuwaay ba Muhammadul Mishri ne ubudatu haazal abdu li zaati mutlaqan fa laysa laha gayrul xalifati mazharu wa lil ismi abdun fi rububati mutlaqan xaqiqatu hamdun tamma fihi tasatturu. Ba mu yàgg mu ne in kunta taxwa, bu fekkee ne kay gëlëm nga ci cofeel maanaam borom maqaama bi, mu ne fa baadir ila zaati l ilahi l aliyati wala taltafin anha ila al gayri wa atakif wa raqib shu'un zaat qabla machiati tara.
Tara anna haza al abd gaybu ilahina qalbul wara wa zaat fihi tajallati fa sallat alayhi fa huwa batnun wa zahirun wa zahiruhu abdun wa lil batnu sallati. Cheikhul Xayri doomam, jaamam, taalibem, 28 novembre 1983, mu ne cofeel bii nga xam ne moo doon baaj baaji ci jëmm ji, jóge ci jëmm ji, delluwaat ci jëmm ji, bàyyi na ca tajallaaya li nafsiha bi nafsiha. Ginnaaw loolu mu ne barazat minha awalan xadratu muxtaar ri ay nan liha iha fa hiya ha ha. Mu ne tatawuraat rasul salaa sallam, moom Cheikh mu ne tatawuraat rasul salaa sallam ci melokaan yi, ci tur yi, ba nag ci kóotal ñeel jëmm ji. Mu ne foofu taarrafa fiihi lxaq, fii nag la Yàlla xamile ko. Bàyyi waxoon ko ci njëlbeen ca Mouhamadou Abdoulaye ba, taarrafa fiihi lxaqu wa huwa munakkarun. Yàlla dafa xamile ko ci moom, moom yonent mu nekk ko masko. Ba mu yàgg mu ne tanakara maarufan la daa kulli aqilin wa maa urifa al muxtaar illa bi nafsihi. Cheikh nag ba misir nee na xam Cheikh Ibrahim mooy nga xam ci ban làmmiñ la waxee. Feeñuwaay bii Yàlla feeñal fii ci Afrique, fii ci Taïba Niassène, fii mën na wax ci mbooleem làmmiñ yi, li ko dalee ci xadara bi, ca wéetaay ba, ci xadara rasul salaa sallam, ci xadara Cheikh Nama Tidiane, ba ci xadaraam ba la ca kanam nga xam ne egguñ ca, muy wéetaay bu mag boobu mu doon wax ci azal. Axiru daan alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina sallim.